Amaat mbégte dellu siwaat ci seen jotaay waxtaan yi ñu leen di faral amal jamono ju jot ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Waxtaan wi nag dama koy sekk ak ñaari taskatu xibaar, waaye en attendant moom Cheikh Tidiane Kanté duñu dab ci jotaay wi, ñu tàmbali kook sunu doyen. Moom nag daanaka doonatul ku ni présenté fii ci Sénégal 7, ndax saa su ne su ko actualité soxlaa mu ñëw ak ñun, amal ak ñu ak décryptage. Pape Cheikh Sylla lañ koy wax. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di amaat mbégte di la dalal sur Sénégal 7.
Yaa Moussa, mbégte mi fii la ëppee. À chaque fois dañuy kontaan lool janoo ak yow. Waaw, di wax bismillah wa billah.
Alors Ismaïla, ñu ngi lay nuyu. Tey moom foog nga indil ma attaaya ci jotaay waxtaan bi, ndax xam naa naa ko soxla ci waxtaan bi ak mboolem internet yëpp. Namoon nañ leen, namoon ngeen ñu, ñoo leen raw. Waxtaan wi nag dañ koy doore, Pape Cheikh Sylla, ak recours bi nga xamante ni nag fële ca Cour suprême, Barthélémy Dias mi fi nekkoon édile de la ville de Dakar, nekkoon fi maire, ginnaaw biñ ko destitué nag mu dugaloon ab recours di sàkku nag peut-être xëy na yoon daa di àtte ci loolee nga xamante ni bëgg nañ ko amal ci ndoddam, muy daanaka mu perdre complètement li nga xamante ni moom mooy fauteuil de maire am. Waaye nag bésu tey ji muy la Cour suprême a rendu son verdict ci jeudi 18 septembre bi dans cette affaire opposant Barthélémy Dias à l'État du Sénégal. La juridiction a rejeté le recours de l'ex-maire, confirmant ainsi sa destitution. Ñuy fàttali ne boobaak léegi Abbas Fall mooy ki nga xamante ne ni tey moo ko fa wuutu, nekk nouveau maire de la ville de Dakar. Moom Abbas Fall nag nekkoon fi ministre bi nga xamante ni nag ci wàllu institution yi ak wàllu liggéey am na luñ ko ci dénkoon. Kon ñu bàyyi la kàddu gi rek ñu ubbee loolu waxtaan bi.
Ñetti jàngat bi si njëkk mooy Barthélémy Dias def na lu ñuy wax ala accu, maanaam bàyyiwul combat bi, xeex na lépp loo xamante ni yoon may na ko, jëfandikoo na ko ci xeex bi pour que képp koo xam da nga koy écarter mais say loxo taq ci rip. Dem na ba ca Cour suprême, kon dem na ba fa mu sësee, ñooñu ñëpp ku si nekk prononcé wu, motiver li nga xamante ni moom mooy sa décision, rejeté li nga xamante ni mooy recours bi nga xamante ni moom la dugaloon. Kon définitivement perte na mairie bi. Mais loolu mën nañ ko tuddee woon guddal jël, mën nañ ko tuddee àla accu, mais xam na ni daanaka ni mbir yi dessiné woo fii lay mujjee. Mais histoire dina retenir que ne péripéties yi lañ jaar ba jëlee ko ci mairie bi, évincé ko fa. Kon képp koo xamante ni waroon nga ci jouer rôle, muy ci wàllu yoon, muy ci wàllu politique, muy ci wàllu askanu Dakar, ñoom ñëpp mettre na leen devant les faits, ku si nekk daal di positionné wu. Loolu benn la. Bu ëllëgee bu ñuy wax ci politique bu Sénégal ak mairie bu Dakar, loolu dina ci bokk. Ñaareelu jàngat bi moom mooy actualité bi dafa tëddee ci ñaari boor, ci wàllu yoon ak ci wàllu politique. Léegi politique bi ak yoon bi nag dañu jaxasoo jaxasoo ba yenn saay frontières yi doo xam fan la nekk. Kañ la ñuy def droit, kañ la mbir yi nekk affaire yoon kese, kañ la ñuy def politique, kañ la mbir yi nekk politique kese. Boo jàngatee Barthélémy Dias ak mairie bu Dakar, nañ ko fa évincé, nu mu fa jógee, na fa force de l'ordre yi fekkee ko fa ci réunion am, génne ko fa, ba ci tey Cour suprême, mbir yi dafay jaxasoo. Politique bi ak li nga xamante ni mooy justice bi. Loolu nag du lu gën ci démocratie. Démocratie bu majeur, bon, affaire yu ni mel mënul ñàkk politique, mais politique bi waru ci fés ba saf ci lool. Dafay mel ne ceeb rek, xorom daf ci am solo, mais bu ëppee am na nu muy demee doo ko lekk.
Alors tey moom Barthélémy Dias am na ñu posé débat ci wàllu avenir politique am ginnaaw bi mu ñàkkee li nga xamante ne nag définitivement mairie bu Ndakaaru, donte taxawal na kuréel politique am, fixé na tey jii ni xëy na ay objectif, mais ndax Barth deseti na ko dara mbaa bu amee tamit tey nag lañ mën a jàngatee taxawaay ci politique am ak ëllëg gi na ci kanamam?
Waaw, politique ak leneen a si am avenir moom kenn du ci xuus yenn xuus yi. Tubaab bi dañuy wax kenn du ko insulter, loolu terme bi, parce que li xew ëllëg prédire ko wala nga am si yenn taxawaay yi dafay jafe, dafay xaw a nuroog dëgër fit wala météo. Lu ci bari ñiy wax ci avenir politique gu diw wala diw dañ koy waxee ci yéene. Bu dee yéene nañ ko mu am ascension, am na nu kàddu gi di mel. Bu dee yéene nañ ko moom dootul bokkati ci làng gi, dañ koy condamné. Mais du doon yoo xam dañ koy teg fu ci base yu solide.
Ñàkk mairie bu Dakar déjà, nee naa la xeex na jusqu'au bout, kon mu ngi politique ba léegi. Boo xoolee affaire bi sax, daf ko gën a jox dynamique, jox ko muy yëngatu. Bi xeex bi commencé ca mairie bi ba léegi, gis nga ko ni mu def ci campagne yi, ci législative yi, bu si weesoo tournée yi muy def, dem ci foyer religieux yi, dem ci population yi, buy wax ak le peuple de Dakar, da ngay gis beneen Barthélémy Dias boo xamante ni dafay indi lu solennel, loolu lay jéem en tout cas. Dem ci plateau yi hors du Sénégal, def ay tournée, mu ngi dem fu ne. Booba tey yendalul fanaanalul. Kon mu ngi ci politique bi. Léegi nag lan lay jur loolu? Élection majeure yi di ñëw moo koy wane. Lu ci bare ku victimisé wu ci wàllu politique mën na am ay dividendes, comme mën na bañ a am li ngay escompté dëggantaan. Mais ce qui est sûr moom mooy moom bàyyiwul, mu ngi ci. Et comme mu ngi ci nag, mu ngi taxawal kuréelam yu bees, mu ngi ànd ak ay nitam, mu ngi ci làng goo xamante ni tamit ku mer en général fa ngay dem. Nguur boo si nekkee, en général ñëpp ñoo xamante ni mere nañ la dëggantaan, moo xam dañu bokkoon sa kuréel wala bokkuñu si, souvent dañuy dem ci langu ki nga xam mooy sa adversaire. Te tey bokk na ci adversaire yi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo ak nguur gi ci wàllu politique dëggantaan. Boo leen dee lim, boo njëkkul lim Barthélemy tamit, ci ñett ñi ngay njëkk lim lay bokk.
Ok, alors ñu dugg ci beneen pàcc ci wàllu actualité mu fës lool fan yi, ñu indi ko ci penc mi, muy mbirum Wally Ballago Seck di artiste. Li xew nag mooy c'est un rapport de la CENTIF moom moo koy mettre en cause, moom artiste bi Wally Ballago Seck et compagnie. Déjà gis nañ ni il y a eu une première arrestation qui a été enregistrée, visée dans le réquisitoire du parquet financier en même temps que le chanteur, le gérant des établissements Saliou Sylla moom téyagum nañ ko ba noppi. Waaye tamit nag coow li mi ngi tourné ci koppar goo xam ne xayma nañ ko ci 5 milliards 597 francs CFA des comptes de Woodrose Investment LTD, suivi d'opérations de change au cœur des investigations. Alors Pape Cheikh Sylla, ñu bëgg la bàyyi kàddu gi pour ñu amal ab décryptage tey ci situation bi nga xamante ni tey moom la artiste bi rek, moom Wally Ballago Seck, waaye tamit rapport yooyu nga xamante ne ak liñ ci lim ci koppar, sa carrière.